Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi, dama ñëwoon ci police Louga pour déposer sama plainte. Li tax ma def ko it nag mooy dama am kilifa, ami conseiller, ami am di jàmm ki soppe yoo xam ni seen xel doy na ma. Dama waxoon ne duma ñëw fii, jaralu leen ma ko. Yéen ñi nga xam ni seen formation yépp weesuwul kaay saagaal ma, kaay menaceel ma, kaay xeexal ma, mbete bulldog, mbete pitbull. Loolu mooy seen taxawaay. Yéen ay bulldog ak pitbull ngeen, xamu leen lu weesu lii ngeen di def. Waaye ki ngeen amal affaire nag moom du ñëwoon de, déedéet, du ma noppi parce que day yomb ci yéen ngeen di saaga di menacer. Démb ak tey ëpp na 40 messages ñu ngi ci WhatsApp bi. Jël naa numéro yëpp, boole naa ko ci plainte bi, déposé naa ko ci bureau commissaire. Li ci des ñoom ñoo xam nuñ koy defee. Enquête bañ a enquête, amuma lu ma ci soxla. Dama doon ragg sama der ngir ëllëg maag yéen bu ñu roofoo ba pare ñu xam nag ne am na fu ma jaaroon te def naa la ma war en tant que citoyen. Waaye intéressé wu leen ma ak itam wéye xalaatu samay niti bopp yoo xam ni seen xel xeebu ma ko. Mën ngeen a dagg seeni kurus nag, su fekkee ne yéen a ngi werd salaatul fatihi, dagg leen seeni kurus, ndax alfatixi lima uxliqa la ñu wax, moom mooy caabi ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy caabi jiy ubbi li ñu tëj. Xol yi tëju woon moo leen ubbi, seen bos yéen bokku ci. Naasiril xaq bil xaq, antum tansuruuna al baatila bil baatil. Yéen fen ak tappale ngeen di fekk mu ne jonn, ngeen di fen di tappale di ko défendre. Wal haadi ila siratika al mustaqim, siratul mustaqim yéen da ngeen cee bokkul. Yàlla moo leen soril boppam ak yërmandeem. Moo tax seen xëy ak seen gontu weesuwul yor seen téléphone, ku ngeen mën a saaga saaga ko, ku ngeen mën a menacer menacer ko, ku ngeen mën a tànc tànc ko. Malheureusement vous êtes tombé sur un os. Man mii tey jii moom duma bokk ak ñi ngeen ko daan def. Bu ñëw dana dellu si, bu ñëw dana dellu si. Bloqué gi sax daf may noppal, waaye bu ma amoon seen jot nettali leen lu tax ngeen xaru ji. Wax naa leen ko, nee naa leen nettali leen lu tax seen yaay wasin te ëmbul. Maa leen wax lii. Ndeyu mbill ji tax ngeen di cëppi-cëppi moom xam na. Dimbali leen ko ngeen fexe ba partagé ak moom sama vidéo, moo doon gën ci moom, gën ci yéen. Am na loo xam ne nag moom duma ci sonn. Ay weñ yuy naaw rek damay lijjanti ji yotox wala baygon rek, bu ne fër ma ne ko ko piche muy wax ji jeex. Maa ngi leen di xaar, wax naa leen ko, répété leen ko. Louga laa dëkk, Louga laa dëkk. Sama kër ñëpp xam nañ ko. Bu ngeen dikkee bu leen ko tàyyi. Waxoon naa leen ko, xam naa ne jomuk maa ngi ñëw sax amu leen ko, amu leen jomuk maa ngi ñëw. Waaye nag dem leen ngeen def testament, yëglu seeni mbokk ba pare moo gën. Plainte bi nag moom déposé naa ko ba noppi, ci loxo commissaire laa ko teg en personne. Ñoo ngi xaar, yéen laa gën a xaar, xaaruma commissaire ak Ñi mu àndal, yéen laay xaar. Yéen laay xaar. Yéen laa soxla. Bu ko defee yéen nag, samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm, gis naa seen taxawaay bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm ci ñaan yi ak conseil yi ak sax réconforté gi. Déedéet, bu leen tiit dara. Jàmm rek kay am, day sedd guy. Day sedd guy. Ay xaj yuy baw képp laa jàkkaarlool, jàkkaarloo ma keneen. Am ngeen lu leen doy sëkk ak barke. Wallahi ak ngeen am lu leen doy. Ak ngeen am lu leen doy. Doy li ngeen li leen li li ngeen li leen nekk. Bu ngeen doon ay nit du ngeen tal leneen. Loolu ngeen ne ngéej lijjanti ko. Du ngeen nekk ci réseau yi di saaga nit ñi.